Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax a baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom moo di ASECNA, daal di seesi le grand champion muy Mbaye Tine. Gannaaw ba ñu fi mujjee lu yàggul dara, yaakaar naa ne defoon ab waxtaan ak moom bi mu bëree mu Talfa ba noppi. Te ñu ñëwaat waxtaan ci combat yi nga xam ni amaana jëm na, war na koo jëm. Ñàkk tam promoteur yi ñu ngi koy woo ngir ay adversaire, ndax boobu ba léegi nag dégguñ ko ak combat. Danañ ci waxtaan te ñun bëgg nañ mu bëre, ndax waaw, champion la boo xam ne dafa toog, wax dëgg Yàlla, te champion yi dañuy bëgg parfois ñuy bëre, ñu mën di neexal làmb, ndax ñii bu dee bëre rek dana gis ñoom ak bër ak mbër, gis ñoom bëre bu feeñ. Wax dëgg Yàlla, loolu dañ ko koy seedeel bu baax. Du ñàkk tam ñu dugg ci guy gi ak ki nga xam ne moom moo di Ada Fass, ndax làmb jooju taxaw na démb. Loolu du ñàkk tam ñu dugg ci, da nga koy nuyu rek waaye ko mu nuyu mbokki internet yu koy suivre, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëggee bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay. Dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di santaat Seydina Mohamed bu baax, naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraamaam Serap Fall. Di nuyu suñu buntu ci Serigne Touba muy Cheikh Modou Gueye, di ko ñaanal jàmm ak wér ak wérle, di ko ñaanal sëñ Mountakha mi nga xamante ne mu ngi fii biir Géejawaay jamono ji di fi yeewoo, di ci am mbégte bu wér. Waaw, di ñaanal jëwriñ yi waa kër Cheikh Modou Gueye yëpp, ñu ko nuroog sëñ Massamba ak jëwriñ Lamine ak ñoom Cheikh Ndong yëpp. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu wér ak waa ASECNA gi yëpp.
Am na solo. Ma fekk la ASECNA sa dëkk, du ñàkk tam ñu ñëw ci dëkk bi ASECNA. Lan moo la boole ak waa ASECNA? Fi nga juddoo wala?
Man ASECNA juddoo ma fii, man fee laa juddoo, Géejawaay, rond point Mor Fadam. Fa laa juddoo, fa laa yaroo ba màgg ba toll ni mu war a toll. Sama papa nag fii la mus di dëkk, dem ba sama yaay tamit ne nekk fii ak sama ñoom nijaay fii. Léegi nag man tamit nag gën a jege gën a yey, te doomu aadama bu sañoon neexook say waajur, dëkk ak say waajur, ma am temps bi ñëw toog ak samay waajur, nekk ak samay grand frère, loolu la rek, mais du leneen.
Am na solo. Léegi nag toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg, te dañu ràññee loolu ci yow. Parfois boo bëree di nga toogaat lu yàgg dootoo am combat. Loolu laajal naa la ko, mais lan moo war a toogaay bi ak ci biir toogaay bi tamit, ndax am na ñu lay woo di la proposer ay làmb?
Waaw, man chaque jour ma wax leen, nee naa leen toogaay bi du ci man. Man bu ma sañoon chaque jour ma bëre. Xam nga la dernière fois kaas naa fi li may kaas, man leen ni arrêté naa, mais xam nga rek comme doomu aadama moom boo amee ay waajur moom ñoom ñu bëgg li ngay def, da ngay commencé waat rek démarré waat. Mais man moom pare naa pour bëree, yaa ma gën a xam. Waaw.
Mais la moo tax mbëri di la xaw a bàyyi xel ci benn côté? Lu waral loolu? Taay bi la wala dafa am mbëri bu ne ci yow, wala dafa am lu nekk bootu ca ginnaaw?
Non, man moom ku ma xam-xam ne bu nekkee macha Allah mën bëre mën naa ko, am naa fit, mais xëy na des fois tolof tolof mënta ñàkk, mais des fois buñ gisee nga daanu ci lañ lay gën a engagé, jox ma diw, jox ma diw, te jox ma diw boobu du leen arrangé. Te fi mu nekk nii man moom samay porte musul tëju, musul tëju. Waaw daal, man daal maa ngi nii rek. Waaw.
Daanu gi nga daan ci Talfa, est-ce que du tax tam mbër yi, yenn mbër yi di la xaw a xeeb, parce que dafa am ko la daan, te donc bu doon woon yoonu làmb waru laa daan, maanaam koo xam ni cinq combats la am bi muy bëre ak yow, cinq victoire, donte que coow moo la boole ak moom, wala sax combat bu gaaw moo la boole ak moom, est-ce que mbër yi parfois duñ la xeebee ci yu mel noonu?
Xam nga des fois yenn promoteurs yi ak ñi leen di doxal combat war nañ di bàyyi xel. Gis nga nit bu defee sacrifice nga koo jox mu bañ, nga jox nit ki mu nangu, kon après war nga kaa delloo njukkal, delloowaat ko fu mu juge woon. Te su ma neexoon combat bi dama koy rejeté, kenn mënu ci dara, maa ngi doon lekk, maa ngi doon naan, mais def naa ba ma paree ci combat bi ba léegi côté promoteur boobu amul kenn ku ma si woo am ci man renseignement boo xamante ne mooy loolu. Mais lépp rek da lay jàngataat, da ngay jàngat xam fooy tegaat sa tànk rek, waaw.
Waa jàmbaar yi daal ñu tëggoon. Ok, am na solo. Léegi nag ci booy yi bari nañ fi, da ngay maye chance wala da ngay préférer bëreeg say morom?
Tey gis nga làmb ji dañoo war a bàyyi maye chance yenn yi, ay maye chance, maye chance. Tey man maa ngi nii, boo xoolee combat yi ma jël yi ma ci am problème yëpp lii la, lu yàqu ma ñëw jël. Te ay xale lañ comme man. Tey ji ne man bu nekkoon Aw ma sax ci lu ma jàpp wala aw ma ci lu ma suturloo. Waaw, waaye dina mais Yàlla dimbal ba taxawaalu ma butiku jàmbur wala këru jàmbur. Sama benn 1000 francs bi may suturloo kenn déggu ko. Waaw, loolu la rek moo tax sonalu ma kenn nag.
Ok, dafa mel ni tam à part làmb yaa ngi ci métier yi di liggéey.
Waaw, man même bu dul làmb maa ngi def sécurité, maa ngi gérer sama nijaay fee muy liggéeyee fe ngeen ma fekk, mais ma bougé ñëw taxaw fii. Waaw, mbër moom bu nekkee mbër dañ ko war a jox ay combat, mais buñ ko seetaan ba maara day taali na nga naan dañ koy jox. Maa ngi kii sax passage nuyu si waale waa marché bees diwaan mu ngi may woo naan ma daa am benn gaan boo xam ne moo ñu jàngal bëri roon bu sëñ Fallou daa wàcc liggéey, di ko si ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, Yàlla dajeeg Seydina Muhammad, sëñ Fallou mi mu yaakaaroon Yàlla na ko fekk si barki yonent bi.
Léegi nag booy yaa ngi fi de, am na booy fi def preuve, am na booy fi bari coow, du ñàkk tam xaw nga leen a ràññee ndax yaa ngi seetaan làmb. Tey ku la doon proposé tey wala sax yan booy nga fi gis tey nga leer na ni war nga mën a bëre ak ñoom?
Non, xam nga instant bi nii moom boo xoolee boobu ba léegi génnuma ñëw stade.
Waaw,
Boo bëggee dégg-dégg génnuma dem stade. Kersa gu metti moom ma jàpp sax dem stade. Mais yow mi yaa ma gën a xam ne lu nekk ci làmb ji jamono ji, yow yaa ma ko gën a xam. Waaw, ku ñeme daal na ñëw, ku ñeme na ñëw rek, point.
ok.
Waaw.
Mais làmb keroog ji noo ko jàngatee Ada Fass Zoss?
Waaw, lu war a am, lu war a am. Xam nga man gars yi am na vidéo yu ñu envoyé, ma dégg ñu ne Zoss blessé na. Waaw, ma ne ni ah, lu war a am day am, lu war a am day am. Waaw, di ko ñaanal Yàlla bu dogaatee ci yeneen combat Yàlla ko defal ko ci ndam. Kee tamit ne victoire bi jikko rek. Waaw, noonu la mën a demee.
Ok, am na solo. Léegi nag bi ñu fa jógee moom Ada Fass, combat bi taxawaat na démb. Sa frère muy Gouye Gui jël na combat ak digganteem ak Ada Fass. Làmb jooju ndax nga ko jàngatee Mbaye Tine? Yaa ngi ree nag.
Xam ngeen ne da ngeen may dugal.
Kenn du la dugg, kenn dalaa mën a dugal.
Xam nga man nit ñi laaj nañ ma ci combat boobu, man leen ni boo leen bëggee dégg dëgg sama interview dégg ngeen ko, lu ma yàq guy gi dégg ngeen ko.
Waaw waaw.
Ba nit ñi damay woo téléphone ne ma doy na. Booy Samori Samori ba kenn jàppatu la, ah war ngaa mën a daw génn. Kon bàyyi leen ma daw génn rek.
Mais bii paa nag doo attaqué, da ngay jàngat combat bi ndax mbërum làmb nga.
Waaw, xam nga tey jii li may wax Ada Fass moom yéegal nañ ko, ñëw na jël na avance guy gi. Te guy gi moom man tamit maa ngi koy gis ci TikTok yeeg duus yi yëpp day taxaw di kaas combat bi combat ba.
Réseau yi.
Ah, comme xaw ma avance bi jël na ko xaw ma jëlu ko. Ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Maaw
Mais jël nañu ak yow kay xam nga ne war ngaa saraan signature bi démb, xam nga ne jot nañ avance.
wax dëgg Yàlla de yëguma ci dara. Wax dëgg Yàlla gis naa seeni affiche nii rek. Waaw,
Ok,
li ma la waxoon rek, buy préparé daal na préparé ak mbaam xuux yi laa leen répété waatal rek.
nga ne buy préparé.
Am na waaw.
Ma li ma jaaxal mooy sa diggante Gouye Gui, luy problème bi, ndax Gouye Gui nit ku baax la, yow tam nit ku baax nga. Wax dëgg Yàlla nekk yéen ñaar ku ne xam na leen ci ab ànd. Kon tey buñ gisat dem bee ba gisat leen te àndu leen tam, loolu dafay kii ñu bari. Lan moo waral problème bi?
Waaw, problème bi xam nga nit ku nekk xam nga tey jii ne yow booy ngénte nga xam ma di ma woo téléphone ne ma ah damay ngénte, même boo indiwul xaalis sa jëmm soxla nañ ko foofu. Man dama am ñaata combat ma koy préparé, musuma ko cee gis mu ñëw présenté wu si li mu si war a présenté wu. Donte man maa ngi ko doon jàppale ay combat am, mais du xaalis. Est-ce que daana ma jox xaalis bu ma koy jàppale? Ma def nu ma ko doon defal, mu ñëw defal ma ko, ànd ak man ma sonn ci bisam. Police sax bu taxawoon ci kanamam ma fël police bi, man maa ko am ci moom ci loolu. Tamit nag ma tee sam bopp. Waaw, loolu la. Sa boo seetloo conteneur bi fee ma doon taxaw nii la may rombee, dama koy gis.
Ah mais est-ce que
Xam nga bët moom du fen. Man boo ajee say verre sax peinture ko peinture noir sax boo nee fur ma xam ne yow la. Waaw, loolu moo ma doon naqari nag.
est-ce que amoo loo ko def tam te fàttali woo ko? Xam nga nit moom parfois noonu lay demee.
Bëgguma tooñ, damay mbalak, damay kaf, damay retaan, mais man moom su ma la waxee rek tooñu ma ko. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke tooñu ma ko.
Mais moom tamit tooñu la ah.
Ah, tooñ na ma, maa ko doon jàppale, jàppale wu ma, loolu tooñ la.
Moom tamit tooñu la. Mais est-ce que say combat tam du fekk moom mu jàpp tam?
Fan lay jàpp?
Guy gee ngi nii ci këram gii mu mel na importé foo lay dem tëju rek ni du génn. Boo amee combat moom Ada Fass na tëju rek ñu xool na liggéey.
Kon làmb ji daal mënuñ cee xaar Mbaye Tine jàppale ko.
Kan?
Yow mënuñu la xaar ci làmb ji nga jàppale ko.
Waaye na dem jëli mbaam xuux yi, wax naa leen ko, waxati leen ko, man du ma mbaam kenn pour l'instant, du ma mbaamu kenn. Fils de Balla xam nga yàqoon naa ko li ma ko yàq. Gisee nañ keroog.
Moom gisee loolu la wax.
Gisee nañ man mu naa ma nii dégg naa li nga wax, ma ne ko ni fenu ma. Li ma bëgg a wax kay doomu aadama moom Yàlla mi ma tim seere ne di nga ko dégg. Ba démb maa ngi daje moom ci rond-point gàddaay bi, mu naa ma ne ko ni déggal li ma leen wax rek, ku ma dul jàppale moom jamono ji toogal xaar. Waaw.
Ndax rankin bi ngay dund daal.
Musuma dund rankin man, dégg ko nee naa la xeetu yonent bi laa. Ñëw jokk ci kër Cheikh Modou Gueye waa Daaru Minam di doon taalibi Sëñ Tuubaa, dëggal leeral jubal. Du ma jàppal doomu aadama rankiñ. Seydina Mohamed seen loolu. Doomu aadama mënoo nekk ci kaw suuf ne doo mer, mais mer dañ koy bàyyi. Man du ma mer doomu aadama, mais lu nekk sama dama koy wax. Moom guy gi ci boppam moom xam na ne li may wax day nekk ci man, bu nekkul ci man du ma ko wax. Waaw, man nag mënumaa ne ak chaque fois rek buñ ma posé rek dugg na ci waxu guy gi, waxu guy gi, waxu guy gi. Bu yàggee da ngay ne ba soof nit ñi ci waxam. Moo tax damay bàyyi ay waxam moom.
Mais ñun moom jàmm lañ bëgg seen diggante. Ndax bu ne xam ne ni guy gi moom nit ku baax la, moom xol bi moom dara nekk ci. Parfois mu woo ma sax di ma attaqué, waaye xol bi dara nekku ci ba ci yow mii. Kon loolu jàmm ji woon bëgg nañ mu amaat.
May ma boo demee ba xool xoolu guy gi nga ne dara nekk fa, man boo xoolee sama xol man tamit xam naa dara moo ci nekk.
Déet, dama ni kay yéen ñaar ñëpp seen xol yi dara nekku ci.
Waaye yow moom xolu robel la yor, du dara. Maa la ko wax doo tous. Ada Fass ngi noonu.
Yéen ñaar ay waa ngeen waaye man. Gaay
Waaye maag yow man léegi génn naa école ma fa dem comme génn da nga ne.
Luy loolu.
Génn naa ma ni ne.
Loolu ma mënul ne moom.
Man génn naa de léegi sama écurie bopp laay def.
Ah, cooli ci micro bi la yem de, waaye xam nga ñun ñëpp xam nañ li xew de.
Moom moo.
Dégg naa cooli ci micro bi la yem de.
Ah, moom loolu la leen wax.
Non, man muy dégg naa loolu laa.
Loo nga dégg?
Boo leen tasandee dégg naa jàmm day am de, yéenay solal nit ñi rek.
Dégg man ba léegi tegoontuñu bët.
Bi ngeen bëree ba
Ba léegi tegoontuñu bët. Man jàmm laa mos di dox, mais li ma leen wax lu leer la. Kenn dootuma mbaamoo. Xanaa déggoo ma. Guy gi dañ doon ko jàppale ba 1 heure du matin, barki yonent Yàlla Muhammad nekk ci Mali boog ci géej géej te man musu waaye yow affaire du xaalis, mais comme ñoom ñoo koy jàppee xaalis, nañ téye seen tànk foofu rek ñu xool point. Waaw.
Am na solo. Sànq nag sa biir wax nga fi benn baat bu am solo, ma dégg ko, xëy na sax doo ko xaw a bàyyi xel, muy aada yéegal nañ ko ba mu yéeg. Da nga jàpp ni luñ kuñ yéegal la wala est-ce que liggéeyul tam lu taxa mën a bëri ak guy gi?
Waaw, xam nga mu ngi prouvé tey jii boo bëree ak Zoss rek egg nga, egg nga. Comme guy gi dañ kaa tegal ñaata élément mu laji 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 lali ne ni fëng Ada Fass, kon Ada Fass kon egg na. Waaw.
Ok, ah, may sax amul ci làmb jooju daal.
Non, Ada Fass daa ñëw, dafa ñëw instant bi kay moom na génn ci boulangerie am bee mu ne dem liggéey
Boulangerie ba
këram googu.
muy boulangerie.
Boulangerie la yor foofu de. Waaw, moom day lakk boppam chaque jour rek.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Maa gën a bég. Waaw, di wax gars yi daal nañ ñëw daal. Waaw, am na ñeneen ñu fi nekkaat ñi amaat combat, defe naa de Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen ndam. Di nuyu diwaan bu baax. Waaw, diwaan moom dama koy nuyu saa su nekk rek, moo Xaadim Fay ak képp koo xamante nag yaa ngi bëggee Mbaye Tine ak Amath ak Zal Oni. Amath ak Zal Oni ba affaire bi passé ba léegi ñu ngi xaar seen tànk tubéy ci man, di ma gëstu, di ma jàppale ci yeneen facette, mais le reste moom nañ xaar rek.
Mais war ngaa amaat làmb de. Anaconda xam nga ko?
Anaconda mooy Anaconda.
Mais ki mujjee bëreeg alliance biram door ko mu daw.
Anaconda.
Waaw.
Anaconda non.
Parcelle la dëkk.
Mais yow tamit nag boo may wax danga may wax ñi toll ak man instant bi génération.
Ah, yow ñu toll yow génération nga bëgg nii.
Non, xam nga fi mu ne xam nga ñoom Tidiane Faye sax mën naa ne ñu ngi ci supérieur uñ ma parce que compter seeni combat.
Classe ñoom Tidiane Faye ak ñooñu, ñoom Tonnerre ak ñooñu. Waaw. Ok.
Xëy na man làmb moo waxul dëgg nu mu war a waxee dëgg rek, Mais du moom moromu ñi ngay fiy compter. Mënuma def tant de combat nga ma Anaconda.
Mais Anaconda daa prouvé nag ayo mbay.
Koy laaj ñoom ñànko, ñoom ñoo xam Anaconda, mais Anaconda yow yamal. Kooku na dem jëli ñoom Lawrence ay ñoom côté yooyu ah.
Liss Ndiago nag moom.
Liss Ndiago yow nag mis naa ko kay, xam naa ko. Mais du combat.
Yow Liss Ndiago.
Liss Ndiago ay ñoom Safara, ñoom diwaan la war a bëreel. Dinañ waxtaan rek. Xam nga naaru sokaas ñëw na jox ko sens ñu bëre. Waaw, Liss Ndiago sax yow bu ma yëngal nag.
Mun la booleeg Zos nag, Zos moom lamb la.
Waaw, Zos sax mën naa ne nañ ma kaa jox ma lenk leeku sax.
Da nga koy lenk la.
Ma lenk leeku sax moo gën.
Maanaam ku raxasoo ba pare daal wala ku añ ba pare lenk.
Benn mbéj laay koy mbéj kay, lenk leeku ci kawam. Dañ maa war a jox ci ñenn ñi bi la wallaay taal, mais xoolal combat yi ma bii ñu ma mujjee jox. Ñaata ci ma koy préparé heure bu ma paree ñuy xaas. Su ma nekkoon dama naan bëriwuma de, kenn duñ ci mën dara, mais sauver bis bi comme dugg naa pare mooy loolu. Mais sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla.
Jaajëf.
Du ñàkk solo. Tous.
Kontaan nañ ci moom, kooku moo nekkoon Mbaye Tine numéro 2 di ko bëgg bu baax a baax a baax. Moom booy waxtaan ak moom da ngay ree rek, wax dëgg Yàlla loolu mooy jàmm ju bari joo xam ne am na ko. Di bëgg bu baax tamit sunu cameraman bi Diop. Mbokk yi dañuy sant ñëpp, di leen wax tam ngeen wéy di abonné ci Zarak Vision, yokk abonnement yi, loolu da ciy am solo bu baax a baax a baax.
Dama jox ci xaalis bi nag, mais dañ leen ngeen di jékki-jékki di yóbbu seen i jéeg rek lu yoon.
abonnement Abonnement yi bu dikkee incha Allah dana la jox ci xaalis, loolu amul benn problème. Mbokk yi dañ leen di bëgg bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaageen jëf.